Kon tey dañuy ñëw yéen ci ki nga xam ne mooy Alpha Ba, benn live boo xam ne doon na ko amal di ci dingat ci li nga xam ne mooy mbindum sëriñ bi, waaye Ibra Faty dem na ci ay leer yu am solo, ñu maasa teewlu kàddu yooyu.
Mu ne moom fekkee na Badar, mu ne shahida Allahu bi anni waxidun min ahli badrin wa xaafa minni jaaxid.
Moom Seexul Xadim.
Waaw.
Waaw, léegi yow bayit boobu dangaa weddi ni Sëriñ Tuubaa fekkewul Badar.
Waaw, dama ko weddi, waaw.
Waaw, léegi loolu foo ko teg?
Waaw, fi ma ko teg mooy bokkul ci ñu fekkee Badar, bokkul ci saxaaba yi fekkee Badar.
Ah, déedéet.
Boobu te boobu juddoogul.
Bismillah, barke borom Touba. C'est que marocain balaa mën a fenal sëriñ bi, il faut mu waxal ko lu mu waxut. Xam nga ne shahidallahu, Yàlla seede na ne bi anni naka man Sëriñ Touba waaxidun kenn laa min ahli badrin ci waa Badar. Loolu mooy fekke naa xare Badar. Ay Alpha, bàyyil fen. Yàlla boole na ma ci, mooy jox na ko martaba mi, martaba mi lay wax, te loolu da koo bind feneen. Sababu xaybati, li sabab sama tukki bii dem ci géej gi, anna laaha naka Yàlla araada daa nammu an anaala ma am minhu fa moom jaaha daraja ju kawe, waan akkoona shaafihan li xaw mi, may ramm sama nit bu ëllëgee, waan akkoona xaadiman fi daw mi, nekk xaadimu rasul ci lu sax. Allahu akbar. Ba faw nga nekk fii naan dafa fekk xare Badar. Fan la ci biir xasida gi fu mu waxee ne fekke naa xare ba ñuy dóorante jaas yi? Ay Alpha, bàyyil fen. Yàlla jox boole na ko ci la wax. Shahida seede na allahu Yàlla bi anni naka man Sëriñ Tuubaa waahidun kenn laa. Ana fekke naa shahidtu ghazwata badrin? Ana foofu baat biy tekke fekke naa xare ba? Te loolu ndax sax na ci alxuraan ak sunna, maanaam fekke woo xeex ba ba pare ñu jox la daraja? Waaw, maa ngi ci saxiixu sunanu Abi Daawuda bu sa sëriñ Muhammad Nasiruddin Albani. Boo ca demee page 802 ci hadis 2726, Seydina Ousmane moom fekke wut xare bi, te yonent bi sédd na ko ci màng mi, te yonent bi musta sédd ku fekke wut xare. Kon kay boole na ko ci, jox na ko ci daraja ji. Maa ngi lay yóbbu ci hadis bi ñu xool. Kon hadis 2726, an Ibni Omar, ñu jëlee ci Abdullah Ibni Omar, qaala mu ne inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaama yaani yawma badrin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jug bisu Badar. Fa qaala mu ne inna Usmaanan talaqa fi xaajatillahi wa xaajati rasuli. Usmaan dafa dem ci aajo Yàlla, ci service Yàlla ak service yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te booba soxnaam moo feebaroon, Roqaya doomu yonent bi, mu koy ragal. Ragal mooy di ko toppatoo daal. Wa inni naka man yonent bi ubaayihu lahu, maa ngi koy jaayanteel. Maanaam kon boole na ko ci waa Badar. Xoola, fa daraba lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi sahmin, yonent bi daggal ko ci paar, maanaam yaani sahmun min shihamil ganimati, maanaam mu jox ko wàllam ci ngañaay li, maanaam ci li ñuy wax màng mi, butin de guerre bi. Walam yadrib li ahadin gaaba gayrahu, yonent bi musta joxaat à part Seydina Ousmane keneen koo xam ne ni da ngaa tardé xare mu lay daggal ci butin de guerre bi, maanaam ci màng mi liñ jëlee ca guerre ba. Kon kay boole na ko ci ahlu Badar. Te lii saxiix, sa sëriñ nee na xadis bu wér a wér a wér la. Kon bàyyil di fen. Ay waji la Alpha Ba, sëñ bi waxu la ne fekk naa xeex ba de, dana Yàlla jox na ko martaba mi. Yow xanaa boo jàngoon alxuraan sax lii doo ko weddi. Suuratu Tuur, wa tuuri wa kitaabin mastuurin, boo demee dañ ca fekk walladina amanu wa tabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min cheyin kullu imri'in bi ma kasaba rahinun. Te loolu boo demee ci tafsiru Tabari, Abdullah ibnu Abbas nee na inna Allaha taala yarfau lil muminina zurriyatahu wa in kaanu duunahu fil amali. Maanaam Yàlla day yéege njaboot gi ci seeni waajur ak donte seen jëf sax àggut ci loolu. Seet, xam naa ma yemale ko foofu rek. Fenn Alpha boo ko bëggee topp da ngay sonn. Jërëjëfe borom Touba.
Ñu ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.